Yi.
Yéene kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Samuel Sarr ma ca loxo yoon, bari na ay yéenekaay yu xëy di ñu wax la ko fa yóbbu. Bokk ci ñoom journal L'As mi ñuy wax ne moom Samuel Sarr, keroog àjjuma ci ngoon ca la ñu ko teg loxo ci aéroport Diass, fekk mu tukki woon bay ñibbisi. Ba mu wàccee ci avion bi, ca la ko gendarme yu section recherche yi jàpp. Li ko waral mooy porte plainte goog importateur ceeb bi di Moustapha Ndiaye porté woon na ko plainte. Journal bi dem ti ba dañu xamal ne it am na ay xibaar yu leen wax ne li tax ñu porté woon ko plainte moom Samuel Sarr mooy dañoo bëgg pousser l'homme des affaires bii di Arona Dia ngir mu retiré wu ci société bii di West Africa Energy. Moo fay actionnaire majoritaire, waaye dafa am ñu bëgg mu retiré wu ca, bàyyi investisseur étranger yi ñu doxal. 8 milliards yi ñuy wax ne moom la ñu koy toppee moom Samuel Sarr, la Sénégal nee nañu am na ay xibaar yu koy wedd, nee nañu matu ko, 2 milliards la. L'Observateur mel ne ko naan ak lu mu ci mën di doon, moom Samuel Amète Sarr mi ngi ci jalti jalti gu rëy diggam ak yoon. Papa Toby Gaye mi directeur général bu Senelec, L'Observateur nee nañu moom it warees na koo déglu ci mbir mi. Journal bi mi ngi ñuy xibaar it ay plainte ñuy def jëmee ko ci kii di Maxasi Abdoulaye Dieng mi jiite Sénico ak Tahirou Mbaye, représentant bu cabinet Mazars. Source nañu plainte contre plainte la, ndax Moustapha Ndiaye plainte na Samuel Sarr, waaye Samuel Sarr moom it porté na ko plainte. Plainte bu ca nekk ak li ca nekk mi ngi ci Source A. Société boobee ñu bokk ñu naan ko West Africa Energy, Libération mi ngi ñu wax ne dëmmante gu mettee fa am ci seen biir, guerre totale moo fa am. Fa mu am di ca West Africa Energy, dib société bu yëngu ci wàllu gaz. La fa xew temps yi tax na Le Quotidien gis ne gaz ba sol nam ndox. Ñu dox dem ci journal L'Info mi xëy ak ñun ci ndaje mi premier ministre Ousmane Sonko woote woon, dajale woon ca député yu Pastef yi war a bokk ci Assemblée nationale bii di ñëw. Yéen a kay bi nañu moom premier ministre Ousmane Sonko wax na leen fa li ñuy xaar ci député, sàkku na ci ñoom it ñu liggéey liggéey bu mucc ayib ngir réew mi mën a fier ci ñoom. Nee na leen na ngeen xam ne mandat bii ci ñaari ponk lañ ko tënk, mu di jëf ak coppite yu wér, maanaam action ak changement véritable ngir réew mi. Réew mi Quotidien këf wax ji ba bind ci xëtam mu njëkk ne Sonko diggéen ab Assemblée nationale new look, mu dim penc mu nar a wute lool ak yi ñu xamoon. Ci xët mu njëkk L'Observateur, moom premier ministre Ousmane Sonko ba tey mu fay xamle ne danañu accélérer mbiri ngir lii di loi finance initiale ñu woote ko ci Assemblée nationale laata 31 décembre 2024. L'Observateur nañu kon nag kuy bu sonti ci président de la République mu jàpp alxames ji di ñëw ngir ñu installé ci Assemblée nationale bu bees bi. Soleil national di ñu leeral ni ñu ko war a doxalee bu ñu demoon tey ba war koo taxawal, ni ñu installé Assemblée nationale bi, ni ñuy fale ki ko war a jiite, commission ya fa war a am nañ leen di sampe, ba ci budget yañ fa war a woote, ñi ko war a woote mu di député yi war a bokk ci 15e législature bi. Journalisé ko ñoom la xëyee ba di ñu wax ne député yu góor yi ñoo ca nar a ëpp député jigéen ñi, ndax député yu góor yi war a bokk ci 15e législature bi toll nañu ci 97 député, député yu jigéen ñi toll ci 68 député. Ñi ëpp ci député yi nag ay jàngalekat lañu, toll nañu ci 27%. Député yi nga xam ne entrepreneur lañu topp ci ak 22%. Anne Marie Yacine Tine bu Pastef, Les Échos ne nañu moo nar a doon député bi gën a doon xale ci Assemblée nationale, ndax 26 ans la am. Ki nar a mag ci député yi mooy Alla Kane, ndax moom mi ngi ci 87 ak juróom-ñaar, 87 ans, macha Allah. Yaa Allah, fu ñu jëm ak mbalit mi ci dëkk bi? Ndax journal Vox Populi mi ngi ñuy xibaar ci xëtamu njëkk réeroo gu am ci diggante ankati mbalit yi ci réew mi, mu di concessionnaire nettoiement yi, ak kilifa yi ci réew mi. 10 milliards ak juróom-ñett la concessionnaire nettoiement yi di topp autorité yi, ba tax ñu gaare seeni camion toog jàpp seen njàmbur. Li mu jur nag muy dëkk bu fees dell ak mbalit daanaka 5 fan ci bésub tey bi. Bés bi ñu jagleel daara di Journée nationale des daara, Walf Quotidien mi ngi ñuy xamal ne alxames ji di ñëw la, 28 ci weeru novembre, ca Dakar Arena, muy doon ci teewaayu njiit réew mi Bassirou Diomaye Faye. Yéenekaay bi nañu ngir waajal bés bu am solo boobee ci daara ci réew mi moo tax ministre bi ñu dénk Éducation nationale di Moustapha Guirassy soloon aw dàllam demoon ci këri diine yi ci réew mi ngir doon waxtaan ak xalifa général yi ci bés bi ak yéene ji état bu Sénégal am ngir lu gën a ñoŋal nekkino daara ci réew mi. Yéenekaay bi duñu xamal ne ba mu demee ca Tiwaawan, gisee na fa ak Serigne Babacar Sy Dabakh. Mu dem ci Medina Baye, gise fa ak xalifa ba di Cheikh Mahi Ibrahima Niass. Ba mu demee ca Touba, moom Moustapha Guirassy gise na fa ak xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou. Vox Populi nañu kilifa gum ci dem rafetlu nga jéego yi, boole ca git ñaanal ko, ñaanal président Diomaye, ñaanal ab premier ministre am Ousmane Sonko ngir naataange ci Sénégal gi ñu tëye. Modou Lo mi tëye ndombal tànk roi des arènes ma nga mu tëye ba léegi. Public yéen kay moo ko bind ba dañuy wax ne lamb ji woon démb ci diggante Modou Lo ak Siteu, Modou Lo moom mujjee gagné combat bi ndax avertissement yu bari yu Siteu am. Moom Siteu nee na nag dafay recours ndax àndul ca victoire bi ñu jox Modou Lo. Les Échos nañu donte Modou Lo tëyewaat na ndombal tànk roi des arènes ba mu dëgër, waaye nag tarkindaa di Siteu taxul mu ñaaw ci xare bi benn yoon.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm ak yéen ñu doon teewlu xibaaru 8 heures yi ak RFM. Jàpp.